السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan seen émission bii di La Ruqayya ci seen bi nga xam ne mooy Evenprod Média. Ñi ciy ànd ak suñu ustaaz Ibrahima Gueye ci ay xeetu waxtaan yu wute yoo xam ne lépp dafay dellu ci paj gi nga xam ne l'islam reconnaître na ko, nangu na ko, ak paj gi nga xam ne l'islam nangu ko. Damay faral di wax tam émission bi émission la boo xam ne dafay laal suñu monde ñun nit ñi, di laal monde ñi nga xam ne dañoo nekk ak ñoom te duñ leen faral di gis, muy jinne yi. Te it nag lu mot a bàyyi xel la. Ba tax na suñu émission bi weesu ñu ngi doon waxtaan ci paj gi nga xam ne moom moo dagan ak paj gi nga xam ne moom moo araam. Am na luñ ci jotoon waxtaan, waaye nag jotutoon àgg. Ba tax na tey thème boobu lañ fas yéene continuer incha allah, ànd ceeg Cheikh Ibrahim, ñu fas yéene sëkk moom ay laaj ak ay tontu. Kon Cheikh bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo, su ko defee ñu daal di wéyal fa ñu yemoon incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki réew mi ak waa bitim réew, mbokki jullit ñi, fu waaye mën a nekk ak ca la nga nekk, moo ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm ak tawfiq, yal na nu ko Yàlla defal. Sidna Ali, ñu ngi lay jaajëfal ci dalal gi, di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy téléspectateur wu Evenprod Média, waaye surtout tamit di topp émission bi di La Ruqya, di ñaan sama borom Yàlla mu def lépp di ay njëriñ ak xéewal, donc daal di koy wesaare ci àdduna bi yëpp. Am na solo nga indiwaat waxtaan wi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon keroog, doon wax ci lislaam ni mu gisee mbirum faj ak faju, rawatina bu faj ba nekkul mbirum hôpital. Ndax jaxas-jaxas yi am ci wàllum faj ak faju yëpp mooy mbir mi bu nekkul mbirum hôpital. Ndax mbirum hôpital mbirum scientifique la, mbirum science la, lu leer la, loo xamante ne nii ci xam-xam yu leer la basé wu tamit ci ay technique. Du loo xam ne droit ak déontologie maye na nit di ñëw di ci wax lu ko neex. Mbirum science moom demewut noonu. Waaye mbir yi kay fi mu ne mooy bu génnee science, li ñuy tuddee pajum nit ku ñuul, su fa mbir yi jaaree. Moo tax léeg-léeg buñ la fii Sénégal, bu la docteur yi fajee ba tële, ne la tee ngaa dem xooli affaire nit ku ñuul rek, mooy jaxas-jaxas ak yu kenn xamut ñëw na. Ci yooyu nag ci la ñuy def ay waxtaan, di ko leeral nit ñi, di xamal ab jullit ci li mu war a fajoo saa yu hôpital tëlee ci faj ko, yi nga war a fajoo ak yi nga war a dellu. Parce que aussi tamit borom bi di mu dogale mbir yi mooy hôpital mënta faj lépp. Dafa am ay xeeti jàngoro ak xeeti tawat yoo xam ne bu dalee nit ki, hôpital mënu ci dara. Science day tële ci yëf yu mel noonu, parce que du ay mbir yu science di jàpp. Mbirum njabar, mbirum mystique, ba àdduna tukki science du ko solutionné. Mbirum jinne ki raba ki seytaane ki ngelaw seytaane, science du ko solutionné. Mbirum cat, science du ko solutionné. Te yëf yëfaan yii ma tudd ak yi ma tuddut ay problème la yoo xam ne dafay gaar askan wi ci jamono ju nekk, saa su nekk, waxtu bu nekk. Kon di ko indi ci xeeti jotaay yu mel nii, di ko waxtaane, di ci orienté nit ñi, di ci orienté jullit ñi, ngir ñu mën a sàmm seeni pas-pas, sàmm seen diine, mën a dàkk seen wargu yaram te am ko ci anam boo xam ne lislaam moo koy yoonal. Loolu lu mënta ñàkk waxtaane la.
Macha allah. Tayib yaa oustaz, ni nga ko leerale am na solo lool ci muqaddima bu am solo boobu. Loolu nag moo sabab comme que yenn saa yi dañuy faral di nemmeeku ay mbir yoo xam ne donte ni dañuy tuddee, dañuy jàpp ni am na njëriñ wala amul njëriñ, waaye lu ci ëpp l'islam daf koy tere, comme ni nga ko indee woon keroog. Pour njëkkalante ak waxtu wi rek, keroog jot nañ laal ba nga wax yi nga xam ne islam tuddal nga ñu ñetti mbir yoo xam ne nee nga l'islam lii moom dafa tere ku ci fajoo. Ñetti mbir yi ci lu mu nekk rek, muy lu sobe ak lu araam ak lu am bokkaale. Loolu moom am na leeral gu yaatu goo ci defoon. Léegi nag nga ñëwaatoon ci jëmmi paj gi, maanaam li ñuy tere naka lay nekkee ci paj gi, bu dee paj goo xam ne dafa ànd ak nangam ak nangam, am na yu ci jotoon indi. Léegi nag kii mocc, foofu la ñuy tàmbalee doog a jàll ci yeneen question yi. Yan ñooy ñi nga xam ne ndax ci jëmmi paj gi lañ yemoon, nan yan baat wala lan la ñuy jëfandikoo ci paj gi ba tax islam di ko dàkk? Ndax mocc gi nii kese mu am njëriñ, islam nangu na ndax njëriñ li, wala dafa am ya cay rax ba tax islam di ko dàkk? Ñu daal di jàll incha allah.
Jërëjëf sëñ Aline. Xam nga mocc moom mooy ay baat la yu ñuy xam ni ma ko waxee la fois passée, ay baat la yu ñuy jàng ci ki feebar, di ko ci ëf, jublu ci ak paj.
Ay baat yu ñuy jàng la di ko ëf ci ki feebar, jublu ci am paj. Baat yooyu ñuy jàng nag mën naa doon yu dagan, mën naa doon yu xaraam.
Yu xaraam.
Mën naa doon kañ lay doon yu araam? Mooy bu ci ay turu jinne duggee, mu doon ay jat. Ay jat. Fan yi maa ngi gis ñuy partagé ci réseaux sociaux yi aw jat woo xam ne daa am ku ko jàngale.
Mooy jat yi ñuy dégg.
Waaw, jat yi ñuy dégg. Bu dee mbiri ay jat la, mu am ay baat yu lënt, yu leerut, yoo xam ne xamuñu lu muy tekki, wala xam nañ lu muy tekki waaye ay turu jinne da caa ne. Loolu day araam ci lislaam.
Kon jat yi di gaay def ay sukk dum mukk dum yooyu
loolu daganul jëfandikoo, jublu ci wàllum faju.
Loolu ñu koy def bari nañ te.
Bari a trop. Même luggu jaan sax, luggu jaan, xam nga loolu am na, jaan màtt la ñu lugg ko, xam nga am na. Bu fekkee lañ koy luggee ay baat la yoo xamante ne nii di ci woo ay turu jinne da caa ne, wala di ci woo ay turi rawxaan da caa ne, wala di ci tudd ay turi nit yoo xam ne la nga si jublu mooy barkeeloo seenu barke ngir mu faj kii, loolu dafa araam ci lislaam, loolu da ci koy tere. Waaw si, parce que mbirum faju, mbirum wér, kàttan bu nekk ci sama borom Yàlla, Yàlla rek ko am. Mooy yonent Yàlla Ibrahim bi muy wax naan inni muhaajirun ila rabbi, bi muy àggal dafa ne huwa alladi yut'imuni wa yasqin wa iza maridtu fa huwa yasfin. Waxul fa huwa daawi, fa huwa yu daawi nii. Parce que faj doomu aadama koy def, wéral Yàllaa koy def.
Wéral Yàlla koy def.
Des na faju, nit mooy faj, waaye Yàlla mooy wéral. Kon booy sàkk wér moom suñu borom dong nga ko war a, moom rek nga ko sàkk.
Ah, kon jat yi li muy am njëriñ am njëriñ, li ñuy lugg jaan di xëcc dangaar geeg yooyu yëpp, bu ci raxee
fekkee, waaw, bu fekkee ñu ngi fay tudd ay turu jinne, wala ñu ciy tudd ay turi rawxaan, wala ay turu nit, jàpp ne tudd gi ñu leen ciy tudd day tax saafara am, loolu dafa aram ci lislaam, loolu du dagan. Day dugg ci ñetteelu tomb bi ma la wax ne kenn du ci fajoo, mooy lu amul bokkaale.
Mooy
Dégg nga loolu, voilà. Léegi nag, kon nit ki buy mocc, la muy moccee mu doon alquran kese, wala turu Yàlla yi kepp, wala ay ñaan yu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam kepp, wala ay baat yoo xam ne bàyyi du alquran, bàyyi ko wul ci yonent bi, waaye ay wolof yu leer nañ ñi ñuy dégg lu ñuy wax. Ay wolof yu leer nañ yoo xam ne ku ko déglu rek xam li muy wax.
Xam li muy wax.
Même bu dul wolof sax, làkk bu mënti doon, waaye nanu xam li muy wax lu mu doon rek, te ak sàkku wér nga ci jublu, day daal di dagan, day baax ngeen mën ko fajoo bu soobee.
Kon daal suñ la déggee mooy yow mi aji faju ji dem di faju ji, ñu lay mocc, na nga bàyyi xel ci ki lay mocc.
Kale mu yan baat lay wax, la mu lay mocc lu mu doon.
Fii nag gars yi duñ bàyyi xel loolu, da ngay dem rek sëñ bi tufli, yenn saa sañu def ko ci ay wëñ takkal la.
Parce que ñun dañoo am benn problème. Problème bi ñu am mooy ñun résultat la ñuy wër. Loolu dama ko waxoon ci émission ba le passé. Ma ne l'islam du la àtte ci mbir mi am nga ci résultat.
D'accord.
Xam nga, émission bi ma mujjee def RTS ci wàllum wird, damaa waxoon nit ñi ne leen benn waaye dafa woote, mu ne ma: "Oustaz, yow xeetu wird yi ñuy tere, pourtant man damay wird wird woo xamante ne nii dama ciy yëg sama bopp, dama ciy gis sama bopp, bu ma xëccee ba tiire damay sentir dara." Ma ne ko jafe-jafe bi nekkul ci la ngay sentir. Maanaam li ngay wax lu mu doon, loolu l'islam di xool. Mais la nga cay sentir du problème.
Islam du ko xool.
Waaw, déedéet, déedéet, déedéet. Donc foofu la mbir yi jëm. Maanaam fajoo naa lii, amal na ma njëriñ, baax na, déedéet, islam du àtte woo noonu. Li ngay fajoo lu mu doon la ñuy xool. Mais du wut ne gis naa sama bopp rek, wala sentir naa ko, wala amal na ma njëriñ, kon day daal di baax. Déedéet, islam du gisee noonu. Beneen bi aussi mooy ci biir fajub ruqiya, surtout nag lii nag message la bu may jëmee ci ñi nga xam ne dañoo na ci réew mi ne dañuy def ruqiya. Parce que ruqiya aussi, ça commence à être une réalité. Dafa commencé nekk réalité ci réew mi.
Commencé bokk ci dund.
Waaw, dafa commencé di bokk. Nit ñi dañoo tàmbali di ko xam. Gaa ñi dañuy dagg billet jóge bitim réew di wut ku leen mocc. Ñi feebar nekk bitim réew dañuy wër ay moccukat, dañuy wër ñuy def ruqiya. Boo duggee ci internet, boo bindee ruqiya, da ngay gis ay mbir yu bare bare, voilà. Donc nit ñi nga xam ne dañoo ne ci maison ruqiya yi, créer ay maison ruqiya ak nangam sangam nangam, ñooñu it li jaxasoo ci seen mbir bari na.
Wala dinañ fa ñëw ci ay
Waaw, bu ngoog kon. Kon daal faju ci anam bii daal, loolu kon mooy lañ ci mën a wax, waaw.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Moo tax ci kaw loolu damay faral di gis yenn saa yi ñu ne yéen da ngeen di joxe ay sunguf ak ay kenn xamul ay reen, te loolu ngeen di dàkkal gaay. Maison ruqya yi boo ci demee dañ lay jox yenn ay sunguf ak ay aaya, sangu ay aaya, naan ay aaya. Dañuy ñëw ci jëmmi aaya yi ak sunguf yi ak garab yi nga xam ne yéen a koy composé defar ko. Dañuy faral di wax ni da ngeen bëgg a baaxal seeni bos, bonal ñi de. Loolu noo ñu koy mën a layalee ci diine, te yéen di ngeen di def, da ngeen koy def bi ismi diin?
Jërëjëf. Léeg-léeg da nga koy gis lu bare bare ci réseau yi, ay nit génn naan centre ruqya yi li ñuy tere nit ñi Moom la ñuy def ñoom.
moom la ñuy def.
Li ñu lay tere mooy ay sunguf, ay reen ak i xas ak nangam sangam. Soo fa demee yooyu lañ lay jox. Saafara si ñu lay tere moom lañ lay jox fa la tuddee ko eau coranisée wala ndoxu ruqiya. Foofu ak lëntal akub jaxas dafa am.
Waaw.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Ruqiya buñ ko waxee mooy mocc. Mocc moom ñëpp ko mën a def. Man damay faral di wax ne jarul fayeeku. Di mocc nit ñi ñu lay fay jaru ko. Weexal nag mooy nit ki di coobare woo jox la ko. Moom la wolof di tudde weexal. Mooy loo xamante ni yow joxe woo ci benn prix.
Joxe woo ci Waa ji mooy xool lu mu lu mu la yéene rek mu jox la.
joxe baax. lu ko neex Donc mocc jarul fayeeku, dëgg Yàlla. Mocc képp jarul fayeeku. Parce que mocc moom bëriwul effort daal. Te nit ki du si dépense dara. Kon mbir yi saa yu yemee ci mocc, yem ci ruqiya kese, day tudd mocc.
Day tudd
mocc. Am problème. Léegi nag bu jógee ci ruqiya dem ci ay garab, ay xob, ay sunguf, ay reen, ay yeneen ak yeneen, day tudd faj.
Su boobaa tuddatul mocc, waaye faj
tuddatul mocc, day tudd faj. Léegi nag boo demee ci centre ruqiya, centre bi mën nañu ko tuddee ruqiya, maanaam mën nañu tuddee centre ruqiya, loolu tur la rek. Waaye li ñuy def ci biir, boo demee dañuy def xijaama ca biir.
Mooy gajju.
Waaw, dañuy def, dañuy mocc ca biir. Dañuy joxe ay garab. Garab yooyu am na ci loo xam ne ndox la lu ñuy sangoo. Am ci loo xamante ne nii garab yu ñuy joxe la, xob, ay reen, ay xas, ay sunguf ak yooyu. Bu boobaa amatuñu ruqiya, mais lu ñu am mooy faj.
Su boobaa moom Faj lay tudd.
faj lay tudd. Waa kañ.
Dootul tudd.
Dootul mokk mocc. Léegi ci faj nag toujours dama lay delloo ci règle bu njëkk ba. Mooy ci lislaam lépp loo xamante ne nii xam-xam ñëw na prouver, wane ne lii buñ ko fajoowee mu am njëriñ te mën a faj nangam ak nangam, day jaadu, day dagan. Ba mu des ñett yëf: lu sobewu, lu araam ci cosaan la, ak lu am bokkaale.
Kon règle bi am ci mocc mooy ñëwaat ba ci xas yeeg
mooy ñëwaat ci garab ci faju. Loolu règle faj la ak faju. Lépp lu ñuy fajoo ci diine, xam-xam wane ne effectivement, moo xam expérience la wala science la, ñu xam ñu wane ne lii day boo ko fajoowee, moo xam da nga koo sangoo. Parce que lu ñuy fajoo fii lu ñuy sangoo lay doon, mbaa lu ñuy suuroo, mbaa lu ñuy xenc, mbaa lu ñuy pikiroo, mbaa lu ñuy naan, mbaa lu ñuy lekk, mbaa lu ñuy diwoo. Yii doo nga fi nekk ci wàllum faju.
Waaw.
Dégg nga, léegi nag yooyu lu mu ci mënti doon laa wax, dañ koy delloo si ñett yi ma la wax. Bu cosaan bi nekkee, cosaan li bu nekkee lu dagan, baax na jëfandikoo. Amut bokkaale, baax na jëfandikoo. Sobe amu ca rek, baax na jëfandikoo. Démb benn waaye daf maa laaj ne ma xobi garab yi nangam nangam, sangoo ay laurier wala sangoo xobi poftan wala sangoo nangam nangam baax na. Ma ne ko lépp luy xeetu plante, plante rek nga tudd plante, xam nga sunguf plante la. Yaa ngi dégg? Sunguf la ñuy def ko plante. Ma ne ko lépp lu jëm ci xeeti plante muy garab lu original, lu bàyyi ko ci nature bi, ma ne ko dagan naa jëfandikoo ci wàllum faj. Ak bu mënti doon nag, ak anam boo ko mën a transformer jëfandikoo ko noonu day da. Maanaam bu dee sunguf suñuy maq la, expérience prouvée ak xam-xam wane ne mën naa faj, day dagan. Bu dee lu ñuy sunguf suñuy suuroo la, expérience wane ne dagan naa jëfandikoo, waaye ay expérience wane ne effectivement day faj, dagan naa jëfandikoo, wala lu ñuy sangoo la. Léegi nag fi jafe-jafe bi di
foofu mu dugal fa benn question rek. Léegi ci garab yooyu ngay wax ñuy jëfandikoo, bu dee am na ci garab yoo xam ne sentir nañu mën na laa tàggaleeg sa sago, baa yooyu dina dagan, dina dugg ci dagan?
Bu boobaa du garab gi mooy araam. Xam nga luy araam? Jëfandiku gi nga koy jëfandiku mu lay tàqalikoo sa sago. Masalan yàmba.
Moo tax may wax.
Gabag, mais garabug yàmba, xobi yàmba fi mu ne nii mën na faj karaas. Xam nga karaas, feebaru karaas mooy koo xam ne karawam day ruus. Loolu jigéen ñi astuce la pour ñoom. Ki nga xam dafa am feebaru karaas wala ndoxum siti jàpp ko, karawam du toog.
waaw,
Am na xobi yàmbaa yi boo ko jotee noo koy jëfandikoo day faj karaas. Mais xobi yàmbaa boo ko daggoo suuroo ko, sëñ bi, musibaam. Xuyu ngay def.
Da ngay mel ni ku ko tux.
Maa la ko wax, boobaa day araam. Boobaa du xobi yàmbaa moo araam, waaye ni nga ko jëfandikoo mu yóbbu la ci état bi mu la yóbbu, loolu la lislaam tere. Maanaam lislaam daa tere ab julit di jëfandikoo luy yóbbu am xelam.
Moo tax yeneen ne fa kullu muskirin xaraam.
Mu ngoog. Est-ce que comprends nga?
Dégg naa la.
Ah, kasa yakun. Loolu moo tax jël ay sungu fi ki garab, ñun terewuñ loolu.
Ah, yéen terewoo leen.
Déedéet, man gisuma boroom xam-xam bu Yàlla dénk xam-xam mu toog naan sunguf baaxul, sunguf daa araam, loolu gisuma ko.
Pourtant nag yenn saa yi kon yéen gars yi dañu leen di tooñ, ndax dañuy naan da ngeen utiliser yooyu ba lépp di ko tere. Kon yéen terewoo leen ay sunguf Yéen njabar ngeen di tere.
ak njabar la ñuy tere. Waaw, masalan benn waaye dafa mës a ñëw ne ma: "Oustaz, yow da ngay joxe yu ñuy suuroo." Nu mu léegi damay gis nga joxe ay cuuraay yu ñuy suuroo, est-ce que loolu du njabar? Parce que njabarkat yi ñoom dañuy joxe ay cuuraay. Ay dégg loolu? Njabarkat yi dañuy joxe ay cuuraay. Léeg-léeg nit day seexlu benn mbir, seexlu waale lépp lu jëm ci mbir moomee. Fi mu ne ñun média bi ñu toog di wax, am na ñoo xam ne dañoo seexlu média. Parce que li ko waral mooy xëy na am na benn média bu ñu seexlu, seexlu waale ñëpp.
Seexlu waa boole waale yëpp.
Boole waale yëpp. Am na koo xam ne daa seexloo toog ci média sangam.
Dañuy jël kenn attee ko ñëpp daal.
di wax, Seexlu waale yëpp.
Loolu njub.
Alors que ñëpp, maanaam kuy boole, maanaam ku jël lépp boole ci ñëpp, da ngay tooñ.
Dëgg la.
Moo tax li ñuy tere mooy dem ci njabarkat.
Léegi njabarkat nag, lépp luy bàyyikoo ci moom daganu la jëfandikoo, donte sunguf la, donte xob la, donte reen la, donte nanga. Maanaam njabarkat, lépp lu bàyyikoo ci moom daganu la jëfandikoo.
Ak nu mu ko mën a tuddee.
Ak nu mu ko mën a tuddee, donte la bàyyikoo ci moom originalité bi dafa dagan. Est-ce que comprendre nga li may wax? Maanaam le fait que mu nekk jëflanteeg moom daa araam, dégganteeg moom di ko demander service daa xaraam, jëfandikoo lu bàyyikoo ci moom daa xaraam, donte la bàyyikoo ci moom originalité bi dafa dagan.
njabarkat, njabarkat, lépp lu Dëgg la. Loolu pour confirmer la rek, Seydina Aboubacar am na benn mbaa Yàlla bu demoon ci benn njabarkat, am lu mu fa jëlee indil ko Seydina Aboubacar. Ba mu ko lekkee ba noppi, ñi leeral ko ci njabarkat bi la jógee, dafa doon jéem a wàccu wàcculu pour Mooy li nga wax pour confirmer.
Waaw, mu ngoog. Donc loolu la. Kon man gisuma borom xam-xam bu ñu xam ci xam-xam, muy waxee xam-xam, ñëw naan sunguf daa xaraam.
Yow nag da nga am benn challenge bu siiw ci TikTok bi. Du ñu takk, du ñu naan, du ñu suuru. Xaw ma nu ñu koy waxee noonu, siiw na lool.
Waaw.
Loolu moo tax nag gars yi ne ah, yow boo waxee loolu ba noppi te gis nañ ngay joxe ay sunguf, kon est-ce que du nekk tanaaqud, du nekk contradiction? Moo tax leeral bi da ciy am solo. Ngeen ko leeral tuuti.
Effectivement. Xam nga am na ku laajtoon ne ma ndax sangoo saafara dagan na.
Saafara,
waaw. Ma ne ko bu ñu la nee waaw directement, li ñu lay wax day nekk dëgg waaye day lënt.
Day lënt. Kon day aaja leeral.
Parce que fii ci réew mi dafa am mbir yu ñuy tuddee saafara te daa araama jëfandikoo.
Naka la araame? Xanaa saafara du saafara rek.
Waaw, kañ saafara mooy lan? Saafara, baat bi baatu arab la, mu ngi bàyyi ko ci shifa. Saafara mooy shifa. Léegi saafara mooy li nit ki di jëfandikoo da ci sàkku wér. Pharmacie boo fa demee, lañ fay jaay lépp saafara la tudd. Sirop yi ay saafara la, comprimé yi ay saafara la, doom boobu di bax saafara la. Doom bi boo demee pharmacie mu jaay la doom buy bax, nga jël kaasub ndox ne ko pëyi ci biir muy bax di fuur, nga naan, saafara nga naan. Waaye boo demee ci njabarkat yi, lam lay jox moom njabarkat bi da koy tuddee saafara.
Kon ñaari saafara yi.
Kon boo nee ndax saafara, jëfandikoo saafara dagan na, ñu ne la waaw rek noppi, day am lënt.
Day am lënt.
Faw ñu leeralal la ko.
Ban saafara ak kan la
Merci beaucoup. Dañ la naan ci kan la bàyyeekoo. Benn ngi noonu, bu bàyyeekoo ci njabarkat, même bu tuddee saafara day araam. Li ngay jël nii di ko jëfandikoo mu tudd saafara, lu mu doon fi mu ne? Boo jëlee am ndox, jox ma sa kaas bi moom la. Fi mu ne boo jëlee am ndox fi mu ne, jàng ci Faatiha ba mu jeex, ëf ko ci biir. Yaa ngi dégg? Te foofu it dafa am defin goo xam ne normalut. Mooy kenn du ëf. Bu ñu la nee ëf, du ëf, du ëf ni ëf ngelaw di génn, loolu baaxut.
Loolu ñu ciy bàyyi xel bëriwul.
Waaw, déet, loolu baaxut. Da ngay def ay feppi feppi tiflit moom ngay def.
Kenn du ëf.
Déedéet, kenn du ëf, ëf baaxut. Yaa ngi dégg? Bu ñu la waxee irqa wan fus, mooy an nafasu ma ar riq lay nekk. Nga jàng Faatiha ci ndox mi nii, tifli ci. Waxuma tifli tamit nga naan pat ci biir, wax ma loolu.
Am du tufli.
Waaye dégg nga jàng Faatiha ci ndox moomu, ndox moomu day faj, day tudd saafara muy faj. Mënees na ko sangoo, mënees na ko sëlmoo, mënees na ko naan. Wala nga jël fooy bu weex tàll, bind ci saafara, jox ma sa fooy moom la. Nga jël sa fooy bi nii fi mu ne ba mu mel nii weex tàll, nga jël sóoratul Fatiha, bind a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, bind ba mu jeex ba àgg ci wala daalliin, ba mu jeex ni Faatiha ju sotti ci na ko Yàlla wàccee, ca nañu koy jànge ci téere ya mu wére noonu, nga bind ko noonu, masque yeeg wala boog même boo ko maasul, li war a ñëw yëpp ci ay araf nga indi ko. Moom saafara soosee, moom Faatiha jooju nga raxas ko ci ndox, ndox moomu day tudd saafara su dagana jëfandikoo, mu dagana sangoo, mu dagana sëlmoo, mu dagana gallaxndikoo, mu dagana naan. Loolu ay boroomi xam-xam yu ñu nangu seeni xam-xam ci diine wéral nañ ko.
Léegi kon Wuute bi fu mu nekk?
Yaa ngi dégg? Léegi problème bi fi mu ne mooy benn njabarkat, sëñ bi, mooy toog fële, yor ay kayitam yu bari di rëdd, di def ay xaatim pour mu gën a leer, di def ay case, day njëkk rëdd ay case, ay taxaw, ay zigzag. Yaa ngi dégg? Bind ay case, def ay étoile, def ay zigzag, def ay dièse, bind tuuti ci alxuraan, bind faate ba mu yàgg mu dagg faatee ji mottalee ko leneen. Yaa ngi dégg? Jël ay mbir def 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 yoo xam ne yow boo ko décortiquer ci xam-xam boobee mu jëfandikoo, da nga cay gis yeneen ak yeneen yëf yoo xam ne mënta ànd ak diine.
Du doon alxuraan.
Mu jël loolu daal di koy raxasim ndox ne la alxuraan a ngi nii, as saafara la. Yow miy jëfandiku nag, consommateur bi moom xamut yooyu, consommateur bi xamut yooyu. Fi mu nekkee mbirum pharmaceutique dafa am ñu ñuy tuddee ay vendeur, am ñu tuddee ay consommateur, am ñu ñuy tuddee ñoo xamante ni ñoom ñooy wéral mbir mi, maanaam ñooy certifié saytu xam-xam bi. Voilà, lépp noonu la mel.
Ba xool ndax war nañ
Ki la naan lii saafara la, yaa ngi dégg, moom vendeur la, jaaykat la, du la wax li ci ne, du am jot bi sax. Yow miy jëfandikoo, consommateur nga tudd.
L'islam mooy ñëw ne la nekk vérificateur, l'islam mooy ñëw ne la lim doon ne saytu la. Donc ñun côté boobu la ñuy waxee. Buñ la nee saafara dafa araama jëfandikoo, mooy saafara si bàyyi ko ci njabarkat boo xam ne ci anam yii lañ koy defee ñoom. Yaa ngi dégg? Sunguf ak reen ak yëf yëfaan yooyu ay lu naturel la, yu base la, luy wéral da cee ne, luy faj da cee ne. Loolu moom kenn du toog naan dafa araam ak dafa dagan ak dafa nangam ak nangam. Léegi nit mën na ñëw ne la man du ma sangu, du ma takk, du ma suuru, du ma diwu. Te lam sa jublu mooy lépp lu bàyyi ko ci njabarkat ci yëf yii du ma ci def dara. Te effectivement it nag ci biir diine am na ñoo xam ne même saafara su dagan duñ ko laal.
Duñ ko laal.
Waaw, non, non, non.
Seeni muslaay rek doy.
Jeex na. Ñoom li ñu gëm mooy Yàlla mooy wéral, même faju. Am na ñoo xam ne mais duñ faju ci lislaam te dagan na loolu. Ku mu neex nga ne man du ma faju. Loolu masala la ci biir lislaam, wuute la ci biir boroom xam-xam yi. Am na ñoo xamante ne nii dañoo ñëw ne faju du farata. Man su ma feebaree du ma faju, te am na texte bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne bokk na ci dimension wakkirlu ci Yàlla, muy dimension la confiance en Allah, nga xam ne ñëpp amuñu ko. Mooy boo feebaree bàyyeeg sa bopp Yàlla, bañ a faju. Donte loolu nekk lu ñuy cautionné, nekk lu ñuy soññi nit ñi, mais am na koo xamante ne nii même saafara bu daganee du ko jëfandikoo moom, du ko jëfandikoo. Donc ni mu amee saafara su dagan am noonu la amee bu araam. Sunguf yeeg reen yeeg yooyu ne la ma la ci wax, loolu laa la ci, loolu laa la ci.
Kon daal saytu gi mu ngi ci ki muy bàyyeekoo.
Ci ki muy bàyyeekoo ak lu mu doon.
Ak lu mu doon.
Waa kay.
Macha Allah, jërëjëf. Loolu am na
Fi mu ne njabarkat yi li ñuy jëfandikoo ci ay cuuraay yu ci baree bare bari, xërtal ay jinne lañ ci jublu.
Ah bon?
Waaw, dafa am xeeti cuuraay yoo xam ne am na xeeti jinne yoo xam ne boo leen bëggee jàpp, dafa am ay xeeti cuuraay yooyu jëfandikoo ngir jàpp leen.
Kon tamit kon xanaa kon noonu la amee cuuraay yi dàkk jinne kon, ndax gars yi dañuy naan cuuraay yi dëmm gi kenn xamul.
Xam nga cuuraay garab la, dafa am bu cay faj, am ci loo xamante du pour faju. Du cuuraay yëpp ñooy faj.
Moom cuuraay.
Moom cuuraay garab la, daf ci am cuuraay yoo xamante ne nii bu la seytaane jàppee boo ko suuroo mu bàyyi la. Loolu dañ koo gis muy expérience yu wér. Mu am xeeti cuuraay yoo xamante ne nii am na jinne yoo xam ne boo leen bëggee jàpp, boo leen bëggee woo ñu ñëw, dafa am cuuraay yoo jëfandikoo pour ñu mën laa wuyu si. Loolu il faut nit ki xam ko. Léegi nag bul gis njabarkat bi di jëfandikoo cuuraay, nga gis keneen ku jëfandikoo cuuraay, nga ne non, cuuraay moom njabarkat yi dañ koy jëfandikoo, kon cuuraay dafa araam. Déedéet, du noonu.
Mat naa leeral de.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Daanaka loolu rek waxtaanu boppam la. Xam naa léegi waxtu wi dab ñu, waaye fi ñu beneen tomb bi nga xam ne tamit aajo naa leeral, dañuy faral di wax ni jigéen ñi nga xam ne ñooy daanu rab, ñi leen di faj, da ngay gis ñi siy dóore, am na si ñoo xam ne dañuy dóore. Loolu bëgg naa ci sag leeral. Ak tamit yéen ñi nga xam ne da ngeen di faj ay jigéen, ngeen koy teg bi ismi diin, te jigéen ñi buñ ñëwee yenn saa yi ñu daanu, xëy na amaan nañu xaawee ko ak yi ñu demee. Loolu moom naka la ko diine gisee, ak yéen ñi nga xam ne yéenay faj, naka ngeen di moytoo mbir yooyu?
Am na solo laaj bi. Premièrement muy dóore moom bokkul ci ruqya.
Dóore?
Déedéet, benn faj bu ñu xam ne dañuy dóore amul.
Gars yi dañuy naan dóoruñu waa ji, jinne ji la ñuy dóor.
Non, loolu ay wax yi dof la ak ay ñàkk xam-xam.
Kon ñiy dóore li ñuy def du yoon.
Non, jinne mënoo koo dóor sëñ bi. Jinne li koy dóor du physique. Déedéet, jinne mënoo koo mbéj, mënoo koo dóor, mënoo koo mbëkk, mënoo koo matt, mënoo koo kurpeñ.
Loolu doy na waar de. Gis naa ci koo xam ne sax day jox waa ji mu naan sàngara, nee na jinne bi lay naan pour mun
Ëpp naa def de. Laa ilaaha illallaah. Mooy li ma la wax sànq rek, c'est-à-dire xam nga Sénégal dëkk bu tolérant la ñu am.
Loolu aajo naa leer.
Waaw, dëkk bu tolérant, mu tolérance la ñuy wax xaw ma. En tout cas dëkk bu bëri tolérance la. Waaw, dëkk la boo xam ne am na mbir yu bari yoo xam ne boo koy def, tant que amoo ci problème rek, état bi du intervenir. Suñu réew noonu la mel, réew mi noonu la mel. Moo tax léegi-léeg nga gis, man gis naa benn njabarkat bu ne ci réseaux sociaux yi koo xam ne bu lay faj moom ab siwo ndox lay teg, di la jol ndox mi rek. Léeg-léeg mu jaarale ko say nopp naan jinne ji génnal, di nga génn, nii ngay def. Mu jël, gis naa benn xale bu jigéen bu mu defee na nopp bi, jël siwo ndox mi yépp sol ko ci nopp ndaw si, te naan jinne ji génnal. Te li ci gën a garaaw mooy day sol ndox mi ba noppi dugal baaraamam téye, naan di nga génn, di nga bàyyi. Am ci koo xam ne moom ay mbuusu ndoxam yu bari lay yor, di la ko pomper rek, di la ko wis rek, ngay bërëngu ci suuf seek yooyu, mu la naan génnal ak nangam sàngam. Donc yooyu état bi da koy gis noppi ci, tant que bakkan tuuruwu ci wala ay problème yu garaaw ba ay plainte am ci, état bi du intervenir. Loolu nag mu jar a leeral.
Leeral moom.
Mbirum dóore amul ci faj.
Dañ ko tere.
Déedéet, dóor amul ci faj, ak ci faj gu mu mën a doon, dóor amut. Bës am na ci faj. Bës, bës, bës am na ci faj. Fëgg, fëgg am na ci faj. Mooy fëgg nii, tàpp tàppal.
Bës am na ci faj.
Fëgg am na ci faj, tàpp tàppal. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp am na ci faj. Mais dóore amul ci faj. Déedéet, dóore
Donte amul, layee nañ ñi jinne bi la ñuy
amul benn expérience boo xam ne Dañ naan feebar sàngam moom ay dóor a koy faj moom. Déedéet, moo xam dóor loxo la wala dóor bu manti doon. Mbirum dóor, ñenn ñi dañ koy layalee Ibnul Qayyim al Jawzi, Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya da daan jëfandikoo ci wàllum jinne yeeg rab yi ay dóor, dàllam la daan yëkkati di dóor. Waaye loolu moom boroom xam-xam la bu doon jëfandikoo expérience boobu sanam doon jëfandikoo, nekk lu ñuy généraliser wala nekk lu naan comme def na ko rek day valable. Faj expérience la, expérience la boo xamante ne nii dañuy dem ba mu yàgg, léeg-léeg même benn nit léeg-léeg nga gis ko mu jëfandikoo benn expérience ci wàllum faj, dem ba mu yàgg gis ne erreur la woon, mu bàyyi ko. Man mii li ma ci yor kenn xamul mu toll. Man démb doon naa jëfandikoo mennum expérience ci wàllum faj, tey damaa dem ba gis ne erreur la woon, ma dagg sànni. Te suba mën na am, tey jii mën na am ci wàllum faj, mën na am maa ngi jëfandikoo loo xamante ne nii ci kanam laay xam ne rek erreur la woon, ma dagg sànni. Adduna noonu la mel, xam-xamu faj noonu la, faj expérience la, day évoluer. Day évoluer, nekkul taxaw benn place. Kon mbirum dóor bokkul ci faj. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum faj, nekkub moccukat, yëgal ne ay dóor bokk ci. Déedéet, te dóor dafa bëri ay risque, bëri ay danger. Léeg-léeg man gis naa ci waaye soo xamante ne nii sëñ bi, buñ la ay jinne jàppee ba nga daanu dem ci moom, bu la poñee tar tar naan génnal jinne ji, génnal tar tar. Léeg-léeg muy dóor nit ki naan sëñ bi man ngay dóor, du jinne ji, man ngay dóor man, mu naan jinne jee wax, jinne jee wax, du moom. Léeg-léeg ñi ci gën a ñàkk xam-xam mooy ñi nga xam ne sa bopp bi la ñuy jàpp di korpañ. Léeg-léeg gis nga xam ne digg bopp bi fii lay jàpp dëj
dëj. Doy waar nga ciy gis.
Te lu mën a indil nit jafe-jafe mooy dóor ci bopp. Am na ñoo xam ne kenn du leen dóor ci bopp.
Bu wéree sax
boo leen di dóor ci bopp dañuy am jafe-jafe. Donc loolu faj mu indi jàngoro lay doon. Muy benn. Ñaareel bi mooy faj amul lu metti.
Amul lu metti.
Déedéet, faj saa yu mettee baaxul.
Loolu nu ñu koy expliquer, faj amul lu metti?
Déedéet, faj amul lu metti. Faj saa yu amee mbugal, voilà, baa ma jëfandikoo baat boobu.
Baatu mbugal.
Baatu mbugal. Faj saa yu amee mbugal rek baaxul.
Waaw, lii mooy mbugal.
ay Kottaka bësaka ñàkk.
Ay torture.
Bokk, voilà, faj bu amee torture rek baax, maanaam faj ak torture mënul ànd.
Mënut a ànd.
Moo xam médecine la, médicalement parlant, wala spirituellement parlant. Bépp faj bu mu mën a doon, bu amee torture ba patient bi buy faju ji xel mi day dem, day tiit, day ragal.
Pour confirmer loolu nga sax, docteur yi sax dañu leen tere ñuy yuuxu nit ñi wala.
Baaxul. Voilà, baaxul. Faj amul torture ci anam bu mu mënti doon nag.
Sagam loolu.
Amul torture ci côté wax, amul torture ci côté jëf, Amul torture ci côté jëfandiku, jëflante.
Jëf. Jëflante.
Déedéet, faj dafa war a nooy, neex, di yomb, di dem. Dafa war a nooy, neex, consommer ko war a yomb, mbir yi fa loolu réew mi fa la jamono toll.
Loolu de la xel nangu moom.
Non, loolu moo jaadu, parce que nit mënul nekk ci problème ba noppi nga koy dolli problème, di dóor ak mbëkk ka weq ka defi yëf. Faj amul. Kon fépp foo dem mën a dem, ki lay defal naan ruqya lay jéem a def, mbir yi metti, ay dóor di ci am aka fëgg ka mbëkk ka bokk ka kott ka yéeg sa kaw aka joggee ka, fajatul.
Loolu nekkatul faj.
Déedéet, loolu Loolu manque d'expérience dëgg la ci ab fajkat.
Macha Allah.
Loolu valable.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim, leeral yooyu am na solo. Ñu ngi ñuy signalé li ñu dese ci waxtu bariwut. Xam naa dañuy bàyyi nga jox ñu ay ndénkaane rek, incha Allah, su ko defee ñu ñëwaat beneen yoon ci beneen thème, incha Allah. Yan ndénkaane nga ñuy
Voilà, ndénkaane bi ñuy joxe en tout cas mooy li ñuy waxtaanee dafa tellement am solo.
Des na kay.
Ba li ma ciy gën a yitteel mooy jullit bi na xool bu baax fi muy fajoo ak ci ki muy faju.
Ci ki muy faj.
Surtout nag suñu domaine bii nga xam ne bu génnee cadre médecine dafa jaxasoo.
Jaxasoo.
Loolu je le dis avec haute voix. Bu génnee ci cadre médical dafa jaxasoo. Te ni mu amee ci faux médecin, am na ay faux médecin. Yaa ngi dégg, ay faux médecin bari na, am na. Mais ni état bi di saytoo wàllu woowu ak ni mu koy vérifier ak ni mu ci sensibiliser, demewul noonu ci sunu domaine bii.
Fii moom dafa jaxasoo trop.
Waaw. Sunu domaine bii, su ma nee sunu domaine bii rek mooy bépp xeetu faj wala bépp xeetu paj mu génn kër docteur rek, sunu domaine bi lay dugg.
Jar naa saytu.
Yaa ngi dégg?
Moom la ay pajum wolof ak.
Waa ko wax, dafa jaxasoo.
Trop sax.
Bëri ay dóorkat, bëri ay naxaatekat, bëri ay nappaatekat, bëri ñoo xamante ne nii sa poos képp, yow biy dem si ñoom, sa poos képp moo leen yitteel.
Loolu la yitteel.
Bëri également ñoo xamante ni sa pas-pas la ñuy détourné. Bëri ñoo xamante ne nii également seeni mbir a doxut, ñu dugg ci.
Ñu dugg ci ñàkk pexe.
Ñàkk pexe. Donc li war nit ki mooy soo demee ba sentir na yow soxla nga yeneen soin, yeneen traitement, yeneen faj yu bokkul ak médical, il faut faire très attention.
Ci ñi ngay dem.
Bul yem kese ci nit ki mën na wala faj na kee wala nangam, il faut nga enquête sur la personne.
Macha Allah.
Ci kii may dem kan la, ban légitimité la am, dégganteel ak ay mbiram, déggante ci ak ay boroomi xam-xam.
Saytu.
Saytu ko, dangay comprendre.
Sénégalais du saytu, dañoo yàkkam.
C'est ça le problème. Moo tax dérive yi am, donc di daal di am. Donc loolu aussi tamit nit ki na ko defal boppam su ko état bi deful à sa place.
Loolu mooy soññee bi quoi. Parce que aussi tamit damay faral di wax, waxoon naa ko émission bi passé, muy dee ak sa feebar, des ak sa pas-pas moo gën wér sa pas-pas dem.
Macha Allah. moo gën
Man damay faral di wax ne képp koo xam ne day faju te bu wéree pas-pas ba dem, Yàlla bu mu wér. Na dee ak pas-pas bi ak feebar bi, loolu moo ëpp njëriñ, ëpp mérite nga wér te sa pas-pas daal di.
Am na ñoo xam ne sax fa la ñuy jaaree gëm jabarkat yi. Doy na waar. Jërëjëf sa Ibrahim ci leeral yi am solo yooyu. Jërëjëf yéen mbokk yi ñu doon seetaan ci Evenprod Média ci émission bi di La Rokhaya. Wax dëgg Yàlla, des na sax ci wàllum jigéen ñi li ñu ci war a leeral. Xam naa dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Su ko defee ñu àggali ci tomb yi nga xam ne ci lañ toll, ndax sujet bu am solo la. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun ñi xeebu ñii la. Di sant di gërëm bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey ba mu mel na mu war a mel. Di ñaanal sa Ibrahim, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi te nekk ci lu baax. Comme ni mu leen ko waxee, bàyyi leen xel ci ndénkaane yi, pas-pas dafa am solo trop ci diine. Kon nag ñu jox leen dig daje ba beneen dimanche, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.